Préjudice ba mu ñàkk combat bi nii.
Yow daal gis nga ne ñàkk recul bi.
Waaw.
Ñàkk battre en retrait bi. Bokk na si li ko renversé loolu.
Bokk na si Si, waaw.
Ah d'accord. Monsieur le ministre, seetaan nga combat baa ngi nii. D'abord nan nga jàngatee combat bi balaa may lay laaj yan la erreur bi Modou Lo def ci biir combat bi?
Waaw, li may jëkk a wax ci combat bi mooy ku bu ànd ak say mbokk.
Ku yebu ànd ak say mbokk.
Ànd ak say mbokk.
Waaw, dëgg la de.
Balla Gaye daf ma jooyloo. Loolu moom gën a marqué ci combat bi. Non seulement bi Sa Thiès di bëree Balla, xam nga ni boo ko xam ne nekkatu fi.
Ndeysaan.
Mais gis nga ni mu jubilé bi mu daanee.
Dëgg la.
Mbokk ndey koy jur.
Mbokk ndey koy jur.
Ndeysaan.
Donc vraiment loolu bokk na ci li ma gën a impressionné. Rawatina nag léeg-léeg nga daan dégg kii jubóowul ak diw, Sa Thiès jubóowul ak magam, nangam nangam nangam, seen bàyyi dem bàyyi leen fi. Lamb jiite ak attitude Balla Gaye dafa faxas loolu yëpp ba mu set. Kon loolu mooy li ma gën a marqué ci lamb ji.
Dafa marqué.
Pour l'essentiel, lamb ji dafa nekk réussite à tout point de vue. Man nag ma am ci beneen satisfaction. Parce que li ma lay wax ni, laaj ko Bira Sène. Bi mu nekkee président wu CNG, ñun dañu am benn association bu ñu tuddee association d'amitié sénégalo-française Aline et Marianne, Aline Sitoé Diatta et Marianne la française, noonu la association bi tudd. Ñu amoon yéene organiser benn gala présidé par madame l'ambassadrice de France. D'ailleurs après lamb ji sax échangé naa ak moom lu bëree bëree bëri ci lamb ji, ndax satisfaction boo nga xam ni am na ko ci. Ma demoon seeti Bira Sène jamono boobu ba ñu waxtaan ba caler un programme. Mais calendrier républicain bi taxoon ba loolu mujjul am.
Waaw, c'est vrai.
Kon bu amee nii di rêve boo nga xam ne man dama ko doon nourrir, vraiment dañ ciy am satisfaction.
Dëgg la.
Muy làmb boo nga xam ni dégg naa sax ñuy compter seen way canal nangam nangam, mais addina bi, comme ni ko wax, le monde est devenu un village planétaire.
Planétaire.
Depuis.
Tey lambu démb bi yóbbuwaat na turu Sénégal foo nga xam ne équipe nationale rek moo ko fa yóbbu woon. Kon lii warul dakk, au contraire. Dañ ko war di gën a développer, gën ko pérenniser. Matul 2 semaines ou trois, benn hôtel laa nekk fii en réunion, man ak sama yeneen xarit. Am ay tubaab, maa ngi koy nettali, yu fay ay touristes. Ñu ngi jóge Lyon. Mais waa ji dafa ñëw nuyoon teg man rek ni ma: « À quand la lutte sénégalaise? Je veux aller voir ça. » Donc loolu bu fekkee ni am na ci, vraiment dañ ci am une très grande satisfaction. Di féliciter Sa Thiès, danañ ci revenir comme ni nga ko waxee léegi. Ci yan erreur la Modou Lo def. Naka la Sa Thiès def ba daan ko. Peut-être mën nañ ci revenir, ku nekk am nga sa lecture. Mais en tout cas di ko féliciter, di féliciter écurie yëpp, di encourager Modou. Parce que ndam lu ne indi na ko Parcelle. Façon bu ne daane na ko mbër ci Parcelle.
Dëgg la.
Fexe na ba Parcelle nekk une famille. Au-delà même de la lutte. Mu def leen njabootu boppam. Man bi ma xoolee démb yenn image xam ni, et puis supporters yi aussi, gàcce ngalam. Ñëw tëggal ko, woyal ko, jox ko ay cadeau, tatagal ko.
Tatagal ko.
Je pense que vraiment le sport a gagné. La lutte a gagné. Déggoo fa xeex. Déggoo fa xuloo, pas de violence ni rien du tout. Dem nañu bëri ji, ki war a daan daan na. Seen ànd ak supporter yi ñibbi, ki daan ànd ak supporter yi ñibbi. Donc finalement c'est le Sénégal qui gagne.
Sénégal gi arbitre sifflé làmb ji bu ñu ko mënee wanaat nga xool combat bi, nan nga ko jàngatee? Arbitre bi sifflé diggante Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. Gis nga fii Balla Gaye 2 mu ngi yëkkati loxoom, Franc, gis nga c'était ñaari ñaari ku nekk andi ñaari kuyam. Ah, mu ñëw, gis nga Modou Lo kàbbar na Sa Thiès, gis nga moom tamit mu ngi ñaan, mu ngi léemu fii. Looy sentir fii?
Waaw, xam nga combat bi. Li ci jëkk ci sama xalaat, te du tey laa ko jëkk a wax, première erreur u Modou mooy jël combat bi ci jamono bii.
Première erreur mooy jël Sa Thiès.
Ci jamono bii.
Ah, pourquoi première?
Borom kudd du lakk. Sa Thiès waru woon mën a bëri ak Modou te jaarul ci Franc. Moom laa gis te yàgg naa ko wax depuis ba ñu waxee la ba ñu ko waxee la dama tiit, ma ne ah. Loolu waru woon mën a nekk. Déjà Modou bu ko defoon. D'abord dina sécuriser boppam. Ñaareel ba dina may Franc xaalis. Dina yokk moom it xaalis bi mu war a gagné ci combat bi. Parce que bu doon ni Franc dafa bëri ak Sa Thiès, Sa Thiès daan ko. Soo ko egg ci Modou, cachet bi dana yokk.
Yokk bu bëri.
Franc dina gagné. Cachet bi dina yokk. Modou dina sécuriser boppam. Donc pour man la première erreur mooy loolu.
Mooy loolu.
Li ci des. Boucar wax na ko léegi. Modou du mbër muy reculer. Te mbër mu dul reculer yëpp, jàpp naa ni erreur la. Ndax Youssou Ndour moo doon wax ne daaw waraw ci ngóora la. Da ngay reculer pour mieux sauter.
C'est vrai.
Mais même bi mu reculer wul, mënoon na daan.
Moom mii.
Waaw, mais xam nga fan la ko Sa Thiès Ma ne.
Waaw.
Fa mu doon séntu Sa Thiès, Sa Thiès dafa ñëwewul foofa. Modou dafa bëggoon xeex combat bi ba kawoo am. Sa Thiès nag ubbi na xeex. Mais xeex tax ko woon a jóg.
Waaw.
Da doon ubbi, gis nga ko. Da doon ubbi.
Waaw.
Pour jeex na pour jël ko.
Waaw.
Modou aussi, erreur bi mu def mooy bi muy xeex.
Waaw.
Calculé wul ni boy bi mën na ko jël si. Muy xeex ca kaw.
Ci kaw.
Sàmmul tànk yi ci suuf.
Dëgg la.
Fekk booba xale bi loolu la doon wut. Te nag ponkal xajul ci yeel.
Ponkal xajul ci
Koo xam moo la sut, moo la ëpp, bu duggee ci ak ni mu ko duggee. Xam nga boo fàttali ko Eumeu Sène dugg na fii. Modou yëkkati ko, mënu ko daaneel. Parce que sutu ko.
Waaw.
Sutu ko. Ki nga sutul, boo ko jëlee, boo ko yëkkatee, mën nga ko bañ a daaneel.
Dëgg la.
Waaye ki nga xam ne moo la guy ron la. Bu duggee see tànk, làmb ji jeex.
Làmb ji jeex. Donc daal gis nga ne erreur Sa Thiès, Modou Lo moom mooy recul bi, bañ a recul comme ni ko Boucar Ndour waxee.
Waaw, bañ a recul bi.
Waaw.
Ensuite bi muy xeex.
Waaw.
Mënoon na bañ a reculer. Te bi muy xeex mu sóoraale ni.
Waaw.
Waa ji mën na dugg ci tànk yi.
Sàmmul tànk yi daal.
Mais boo xoolee ci kaw rek la xeex.
Waaw.
Prévoirul tànk yi. Gos bi muy xeex ak moom ci kaw. Stratégie loolu rek. Pour mu siggi mu jël ko.
Mu jël ko.
Bi mu ko jëlee làmb ji
Boucar ak monsieur le ministre, man tamit dama gis ne benn loo xam ne dama ko remarqué, poids bi, est-ce que amul woon différence de poids diggante Sa Thiès ak Modou Lo, Boucar?
Différence de poids am na si.
Am na si.
Parce que tey boo seetloo tey ñoom ñaar ni ñu taxawee nii tey ak aussi bon li ñu wax ne loolu lañ pesé, est-ce que ëppee ko lu plus de 15 kilos la ñu wax?
15 kilos.
Wala lu mot 15 kilos, te 15 kilos boo ko ëppee nit, bu dee lutte simple temps yi fi balance bi nekk dañ ko doon aaye. Te yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne xaw na, waaw. Joué na si aussi.
Joué na si.
Parce que tey Modou, Eumeu Sène bi muy jël tànkam day coppe, day téye. Maanaam ñaari loxo mi day téye tànk bi. Modou dafa mëne loolu.
Waaw.
Peut-être Sa Thiès loolu la xam moo tax nanguwul jël ñaari loxoom yëpp def ko si benn tànk Modou pour jéem a bëre.
Waaw.
Te bu ko defoon sax tey gëm naa ne tey musiba mën na ko ci fekk. Mais par contre dafa songu jël tànk bi ak benn loxo, beneen loxo bi. Daanaka da ko ceinturé.
Dugal bopp bi.
Dugal bopp bi. Épaule bi aussi day tegu si dënnu Modou Lo.
Dëgg la.
Fan jéem na jóg ak moom, daw ak moom. Modou Lo appui bi suuf. Mënu ko am.
Mënu ko am.
Parce que boo da ko mënul xeex, mënul arrière. Vraiment Sa Thiès bëri na bëri technique.
Bëri na.
Bëri na technique bu leeree parce que man dama gëmoon bu ñu defee accrochage du ko gaaw a daanaka.
Du ko gaaw a daan. Différence poids am na si waaw wala déet?
Pour jouer wu ci trop.
Joué aussi.
Parce que 130 kilos, 100 du différence.
Waaw. Du différence.
Te poids lourd boo xasee egg 120, 110 xasee am mbër mu ne mën nga
Du ko daan.
Yaa ngi ba fi Moussa Maam Jamal. Yaa ngi fàttaliku, xëy na mën nga fàttaliku. Moussa, astaghfirullah, Mbaye Guèye. Fi daan Moussa Diamé.
Waaw.
Dafa xeex ak moom. Moussa mi jël ko. Mbaye Guèye dugg tànk ja xarante tànk Moussa Diamé. Jàllal bi ko mu jaaxaan. Donc différence bu ngeen rombee 100 kilos rek. Mouvement. Nit nag boo xasee par exemple nekk 50 kilos. Boo defee mouvement 100 kilos fay des. La ca des 50 yëpp ngelaw lay doon. Mais li gën a joué, à part li Boucar wax, mooy taille bi aussi.
Taille bi da si joué.
Daf ci joué. Li ko sàcc sut. Moo tax bi mu ko yëkkatee day jóg. Eumeu Sène ba mu ko yëkkatee jóg. Wala su jógee du ko def dara parce que sutu ko. Mais kii daf ko sut.
Du ko sut, dëgg la.
Rallonge la ko ëppale, donc bu ko yëkkatee dara du des.
Waaw.
Boole poids bi mu wéer ko ko. Effectivement, comme tu as dit, nga gis main gauche mu aj ko ci kaw.
Waaw.
Mu du mënatul mouvement.
Mu ouverture, mu am fa ouverture.
Waaw, loolu moo indi chute bi.
Loolu
Mais li nga wax boo naree daanu rek.
Waaw, cuune.
Cuune ngay doon. Cuune ngay doon. Toujours si wàllu fraîcheur, est-ce que Modou Lo fraîcheur amoon na ko ci baa bi?
Bon, Modou nag man vraiment xew mais dafa mel ni Modou bi ñu naan gis am na lu des daal. Frais côté fraîcheur boo xaw ma nag physiquement dafa am lu ko jàpp wala lu, mais da ngay gis ne daal Modou bi ñu doon xaar par rapport ak tey gis nga.
Waaw.
Li ma xam ne souvent y a des choses boo ko def da ngay rassurer say supporters. Te aussi làmb dafa neex loo xam ne làmb dafa am lu mu làmb. Làmb dafa am ay réalité. Làmb mënoo ko di def mi mesure. Waxuñu ne ko c'est forcé di nga naan di nga. Mais ambiance sax ni ñu doon gisee Sa Thiès defoo ko noonu. Va et vient ñëw ñëw par rapport ak des fois dina def effort, dina yëngal. Dina di def waa gars yi jóg leen. Xam nga yoo xamante ne c'est un peu rassurant par rapport ak ki nga xamante daal dafa ñëw daal ba gën a damay def la su ma paree dem toog.
Dem toog.
Parce que lamb moom dafa te lamb di ñëw ci lamb. Ñu jàppale nga am looy sentir si sa yaram sax ko manifester.
Doo ko manifester, dëgg la.
Psychologiquement aussi loolu day jouer ci sa adversaire. Boo doon bëri tey benn.
Waaw.
Sëriñ bi ne la jàpp naa Lamine ba Lamine du sa xel dootul dal.
Dootul dal.
Dëgg la, fraîcheur feeñ ci bi.
Waaw, en fait Modou, jàpp naa mooy moo nga xam ne physiquement. Man jàpp naa ne bu tëddoon ba mu tëddoon ba mu minuit nga fëgg ko. Am nga combat suba, physiquement dina pare.
Dëgg la.
Mais Modou moo nekkatul mbër ci sens bi ñuy tudde ñun mbër. Mooy li Boucar doon léegi. Mbër làmb, peut-être 70% culture la wala 80% de nekk 10% de sport. Culture bi nag mooy bàkku, mooy woy yi, mooy tëgg bi, mooy xarfa yi.
Xarfa foofu.
Parce que xarfa ba ambiance bi ngay def.
Waaw.
Parce que gis lu muy defee xar day daw jël bouteille sotti ko daw. Samp bi jën def nag mooy indi ambiance bi. Mais mu nekk oustaz la.
Waaw.
Waaw, oustaz la. Oustaz la, su ma ko waxee mooy. Tey loolu it kenn mënu ko dindil ndax Yàlla rek mooy maye. Tey ñi ngay dem sukk ci ñoom di leen ñaanloo. Kañuy ñaan. Soo gëmee ni boo ko ñaanee mu may la, dootoo sukk ci ñoom. Te man Modou loolu mës nañ ko wax fii.
Waaw, wax nga ko wax fii, dëgg.
Man dama ci waxtaan ak moom. Munuma dem ba am naa yàqin ni Yàlla dong mooy maye. Yàlla moo muy maye nag. Damay jéem a egg ca moom di ko ñaan mu di ma may. Loo gis mu sotti ko sam-sam la. Loo gis mu naan ko sam-sam la. Loo gis mu jëfandikoo ko alxuraan la wala tàndarma. Du ko weesu gëlu la gëm. Ngëm-ngëm boobu nag dañ ko koy nangul.
Dëgg la.
Mais nangu ni aussi ngëm-ngëm boobu dafay rey làmb. Parce que am na ñu bari ñuy def làmb ba nga xam combat bi sax xëy na intéressé wu leen. Mais bàkku yi, gis nga Franc ni muy def par exemple.
Waaw, macha Allah.
Yooyu la nit ñi di bëgg. Te Modou nekkatul ci loolu. Ensuite daanaka boo ko xoolee da ngay mel ni ko nga xam ni dafa doyal ci làmb. Xam nga kuy doyal ba di boo gars yi man maa ngi waaj a dem. Bokkul ak ki nga xam ni dafa jàpp ni mi ngi soog a dugg si ci làmb ji.
Enthousiasme bi day des.
Wala enthousiasme day des parce que ambition bi nekkatu fi. Modou lu mu fi mën a wax dañ ci làmb leen doo ko dese de.
Waaw.
Daan Balla Gaye.
Daan Balla.
Sinon amul leneen lu mu fi war a wane.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Donc loolu moo tax ba li ñuy séntu ci moom, ambiance sociétale, dootuñu ko am ci moom.
Dootuñu ko am si moom. Dëgg la, loolu moo ñuy permettre ñu dugal Lamine Seck. Lamine Seck, nuyu naa la, ziar naa.